Asalaamaaleykum jamian wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, kon waxtaan wi moo di fadlu yowmul arafa wa sawmu fiihi, maanaam ngëneel yi nekk ci yowmul arafa ak njariñ yi nekk ci woor yowmul arafa ci ñi nga xamante ni ajiwuñu màkk. Gannaaw Yàlla dogal na ak Covid bi, mboolem réew yi jullit yi amul fenn fu nga xam ni jullit dana fa bàyyi ko jóge ci réewam ngir dem màkk aji ji. Xëy na ña nekk màkk rek ñoom ñooy aj. Ci loolu nag ñu soññ mbooleem julliti ci képp ku nga xam ne mën nga woor bisub arafaat rek nga woor ko. Ñu wax ni nag bisub arafaat mooy lundi, incha allah rabbuna taala. Bisub arafaat dañ koy wax yawmul mas'ud, bisub seede la, bis bu màgg la, yawmul azim. Borom bi tabaaraka wa taala dafa wax ci alxuraan ne wa samaa'i zaatil buruuji wa yawmin wa mawud wa saahidin wa mashhud. Abi Hurayra nee na yonent bi salaay salaam wax na ni yawmul mashhud mooy arafaat, yawmul mawhud mooy yawmal xiyaam, wa saahidin mooy yawmal xiyaam. Kon bisub arafaat moo nekk noonu. Bisub arafaat nag bis la bu nga xamante ni suñu maam Aadama ak Awa ba leen suñu boroom génne sa aljanaam ja wàcc leen fii ci daaru duniya ci àdduna, nga xam ne ñoom ñaar dañoo réerantoon, gisantewuñu, ñuy ku ci nekk di seet sa moroom. Yàlla dogal nag bisub arafaat ci lañ daje ñoom ñaar, bis boobu lañ gisee ci kaw suuf. Moo tax ñu naan ko yowmul arafa, bisub xameel ba. Waaw, bisub arafaat nag am ay ngëneel yu bare bare yu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sawmu yowmul arafa yu kaffira sanatayni. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku woor yowmul arafa suñu boroom dana la jéggal bàkkaari ñaari at, at mi weesu ak at mi ñu nekk. Te loolu mooy dana la jéggal bàkkaaru 2020 ak 21. Loolu nag di ngëneel lu rëy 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 rëy. Kon képp ku nga xam ne xam nga njariñ ak ngëneel li nekk ci bisub arafaat, na nga farlu te fexe ko woor. Bis boobu nag nee nañ ci kàttanu Yàlla ak yërmandeem lënd la incha allah rabbuna taala. Kon na ko ñëpp waajal, na ko ñëpp pere ngir bu bis bi ñëwee rek ñu woor ko incha allah rabbuna taala. Ndax képp ku nga xam ne xam nga njariñ yi ci nekk ak ngëneel ci nekk, dara du la jaral ngay ut ngànt ci lu nga xam ne tegoo ko fen ba bañ a ñàkk woor bisub arafaat. Képp ku xam njariñ yi ci nekk rek pareel ngir woor bis bi. Ndax yow doomu aadama bari nga ay bàkkaar lool, yaa ngi njaaloo, yaa ngi fen, yaa ngi wuruj, ci ay tappale ci ngay xëy, ci ngay gont. Ku wéet xam sa bopp, yow ci sa bopp sax xam nga ni nekkoo ci dara, xam nga ni ci ay caaxaan képp nga nekk. Ci loolu nag sa boroom ne la soo wooree bisub arafaat ma jéggal la mboolem bàkkaar yi nga def ci at mi, at mi weesu mooy 2020 ak at mi nga nekk te mooy 2021 bii. Waaye doomu aadama yi ci seen oyofu xel am ñu nga xam ne noo def rek ñu ut ngànt ne déedéet, bis boobu dama war a dem jëli sama ñaw bi, dama war a dem salon, non dama war a dem Sandaga jënd ay dàll, ay ngànt yu nga xam ne teguwul fenn. Te wóoru la sa est-ce que yow tabaski di nga ko fekke, ndax tabaski mën naa ñëw nga faatu, ndax léegi moom ku ne xam na ni dee gi gaaw na lool. Ndax tabaski bi bu la fekkee est-ce que tabaski déwén sa dana la fi fekk? Ci loolu sa borom bëgg laa dimbali, ubbi la buntu ndimbal, buntu yërmande, nga ni déedéet. Kon yow doomu aadama, ibnu aadama, atin rabbaka, toppal sa boroom, tu sama xilan ñu tuddee la ko am xel. Suñu boroom si xarañam ak xam gu mu xam ne su buntu yërmande yi ubbeekuwul doomu aadama day texe, day texee di. Su buntu yërmande yi ubbeekuwul rek doomu aadama day texee di, day texee di.
Xam gu ko suñ boroom xam, ndax xam na ni doomu aadama àdduna da koy njett, bànneex di ko njett. Si loolu seytaane ñëw ngir doggale ko, ngir mu texee di ba faw. Si loolu suñu boroom ñëw ak yërmandeem, ubbi buntu boo xam ne ndimbal la ak yërmande, te loolu mooy bisub Arafaat. Kon nañu farlu ci woor ko. Képp ku ko mën a woor nanga ko woor. Ku fas yéenewul woor ko it, boo déggee waxtaan bi, nanga ci góorgóorlu woor, xam ne kat sa njariñ a ci nekk, ndax suñ borom dala ci setal wecc ci ay bàkkaar, jéggal la bàkkaaru 2 at. Te loolu du kat ndimbal ak yërmande la gu nga xam ne amul fu muy tàmbale, amul fu muy yem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni ma min yawmin aksara an yuxti Allahu taala fiihi abdan min annaari min yawmil arafa. Amul benn bés bu nga xam ne suñu boroom day goreel ay jaamam ci safara lu ëpp bisub Arafaat. Kon bis yi suñu boroom di jéggale, di goreel nit ki ci safara bari na lool, waaye bisub Arafaat bi nag ci la rawee, mooy yowmul Arafa. Kon na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax ci lu ngeen ko mën a woor, jaamu ci Yàlla ngeen def ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nag xayru duwaa duwaahu yowmul Arafa. Kon bis bi bisub ñaan la, bis bu ñu nangu ñaan la. Nee na ñaan yi gën mooy ñaan bisub yowmul Arafa. Ñaan googu nag ñu ngi ciy taamu baat yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle, moo ko santaane, mooy laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in xadir. Kon ñu ngi koy baamtuwaat: laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in xadir. Kon lu ko waaye di gën a man di bareel rek, lu ngeen koy gën a man di bareel rek, mu gën a doon ndimbal ak yërmande, gën a sabab seen texe, yërmande suñu boroom gën leen a jege, suñu boroom jéggal leen seeni bàkkaar, dugal leen sa yërmandeem ju kawe ja du nga xam ne amul fu muy tàmbale, amul fu muy yem. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di soññ mboolem julliti, mboolem taalibe yi, ne leen bisub Arafaat bi te mooy lundi, na si ñëpp àndandoo farlu, ñu fas yéene woor ko incha Allah rabbuna taala. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.